Jimi Mbaye, si leen le grand musicien séeréer, damay fàttali mu tudd ndeysaan Simon Faye, Simon Faye, le grand musicien. Waaw, kone ngoog ndeysaan, ndeysaan métti na, c'est la famille ñoom ñëpp ndeysaan. Vive, on voit bien des têtes. Voilà, Tidiane Chérif ngoog ndeysaan, Ada Gueye Sow.
Ça va, naka mu?
Nañ xool nu ñuy war. Comme ni ma leen ko waxee, naqar tiis Youssou Ndour vraiment ngeen di seen noonu ndeysaan. Youssou Ndour am na lu ko métti tamit, boo leen gisee kanamam ndeysaan, oh, mu ngi sentir benn tristesse dans son visage ndeysaan. Lépp ndax am na lu bëri loo xam ne dund na ko ki nga xam ne mooy frère am di Jimi Mbaye, ki nga xam ne ñoom ñaar ñoo àndandoo durant toute sa carrière musicale, ñu ànd ci di def ay mélodie yu neex, dundandoo naqar, dundandoo bànneex, dundandoo les moments les plus vraiment historiques dans son parcours musical. Youssou Madjiguène Ndour mu ngi noonu, mu ngi noonu ndeysaan, mu ngi dalal ñi nga xam ne ñoo ngi dund ak moom nakar bi, ànd ceeg moom ndeysaan. Boo leen xoolee kanam bi di ngeen xam ne kat que c'est un visage en fait aussi triste que le chanteur, le roi du mbalax, Youssou Madjiguène Ndour est en train de montrer dans son visage ndeysaan. Mu ngi nekk dund ak métit bi nga xam ne ay bokkam, ay am di jàmbam, ay frère am, ay sœuram, ay doomam ñu ngi koy dund tey jii ci levée du corps fii ci hôpital principal de Dakar. Le chanteur Youssou Madjiguène Ndour mu ngi noonu. Li tax ñuy tudd Youssou Ndour ba léegi mooy durant toute sa carrière musicale, comme ni ma leen ko waxee, daf ci yàgg ànd ak Jimi Mbaye. Ils se sont jamais séparés, ils se sont jamais séparés, on peut bien dire. Youssou Ndour am na ay moment doonoon na fi ministre de la culture, Jimi Mbaye des Super Étoile ba léegi ànd ak moom ak Mbaye Dieye Faye, ñu teel ko li nga xam ne moom la fi bàyyi muy héritage Super Étoile. Youssou Ndour jógee foofu doon ministre d'État, rejoindre groupe Super Étoile, delluwaat ci musique bi. Ba léegi Jimi Mbaye, il était toujours présent, ànd ceeg Mbaye Dieye Faye. Bien vrai qu'il y avait une division, je peux bien dire, parce que Jimi Mbaye am na benn moment boo xam ne génnoon na Super Étoile ba créé labelam, ba commencé def carrière solo am, génn fi son bu tudd Tabax Malick, génn fi yeneen son yoo xam ne c'est des sons yoo xam ne yaakaar naa ne marqué na histoire musique.
Comme ni ma leen ko waxee, ils se sont jamais séparés. Ànd ceeg moom ba Yàlla def, Yàlla yóbbu bakkanam. Kon doon na loo xam ne wane na toujours une fidélité à Jimmy Mbaye, au musicien Jimmy Mbaye, wane li nga xam ne yaakaar naa ne marqué na histoire am ci li nga xam ne mooy.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp ñi fi teew, kilifa yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni tey li ñu fi dajalee lu metti la Sénégal yeewoo tey. Bokk ci ñun, doon ànd ak ñun, doon defandoo ak ñun, doon dindee ak ñun, moom la suñu borom jël. Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yu kawe yi. Waaye bu ñu tuddee Mamadou Mbaye Jimmy, lañ cay njëkk a toftal mooy Super Étoile, mooy suñu xarit, suñu frère Youssou Ndour ak ñi mu àndal. Ba tax na tey loolu mooy li dal ci suñu kaw, ñu nangu ko nag. Ay jullit lañu te am na loo xam ne bu ñu dalee faaw ñu nangu ndogalu suñu borom. Waaye bala ñuy tàmbali dara, dañuy sant famille bi d'abord ci taxawaay bi ak nag ci jëlaat cër yépp tegaat ko ci loxo Youssou Ndour. Waaye nag dafa am ay docteurs yoo xam ne Yàlla dafa def mu jaaroon ci seeni loxo, ñu ne nañu leen gërëm, sant leen ñoom tamit ci taxawaay bi ñu am. Professeur Niang, docteur Touré, professeur Mbaye Nicolas ak waa clinique Madeleine ñëpp, docteur Gaye mi nekk réanimation, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci taxawaay bi, parce que tamit approche boobu bu am solo la ci ñoom. Lu ne def nañ ko, waaye nag lii la suñu borom dogal. Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yu kawe. Ay kàddu dinañu ko fi joxe, dinañu jox suñu frère Babacar Ngom Sedima, dina fi jël kàddu. Bu ñu paree, dinañu jox suñu frère Mbaye Dieye Faye, dina fi jël kàddu. Kenn ku ne xam na ni Baaba Maal bu teewee toog ci wetu Youssou, moom mooy doyen tey ji xale yeeg ñëpp ñu nekk dans le milieu, dina jël kàddu. Bu ñu paree, ñu jox Youssou Ndour mu yëkkati kàddu. Waaye nag bu leen fàtte ni famille bi, El Hadji Idrissa Mbaye mooy jël kàddu, waaye rakkam Mamadou moom moo koy dugal bu soobee Yàlla. Le secrétaire général du ministère de la Culture, de la Jeunesse et du Sport yegg si na, moom tamit moom mooy nag tëj kàddu au nom du gouvernement.
Foo nekk?